نبيا حبيبا حامدا سمدا ترقى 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 المقامات لم تهلم ولم ترمي. فارغنينا مصطفى كنت قريبا ولا شمس ولا قمر ولا بروج ولا.
Waaye fii laa gën a bëgg mu yokk.
Mu ne waaye nag fii la gën a bëgg mu yokk de.
Ñëw naa fi yoon bu ne.
Mu ne ndax yoon wu ne ñëw na ko fii Jamataba.
Ma daan gas sama forage bi Daaru Huda.
Mais bu mooy gas forage ba ca Daarul Huda
Ñëw naa fi ñetti yoon.
ñëw na fi ñetti yoon.
Dafa 20,000 laa soxla.
Heure bu ñëwee ne 20,000 laa soxla,
Dajale ko
ngeen dajale ko jox ko ko mu yóbbu.
ñëw naa fi guddi nawet bi.
Mu ne ci nawet bi ñëw na fi, booba mu ngee ngénte kere 30,000 lañ dajale jox ko.
Boobu maa ngi ngénte. Keroog 30,000 lañ ma jox. Ñu jox na ko.
Moot bale xam na ci dara.
Kon man su ma sësee ci gannaaw Alaaji Omar Ndaw,
Mu ne kon su sësee ci gannaaw ak Seydi Hadji Omar Ndaw,
sama baay si xarit donc nekk wëli
nee na baayam nekk waliyu.
ñu bi da wax ne maag man soor ñun ñaar
Sëñ bi daf daan wax ne maag Mansour ñun ñaar suuf si xàttanoon ñu, bon benn mu dem wala man ma dem.
suuf si yàtt ñu benn mu dem. Ñu man soor demee
Ba Mansour demee
li may woon mu jox ma ko.
lim xamee xoon moom Mansour sëñ bi jox ko ko.
Su ma gisee ku ma wóolu
Mu ne moom su gisee ku kum xoolu
daa ko teg ko mag ñi ne woon.
dana ko teg fa mag ña ne xoon. Sëñ Modou ne bu gisee nit kum xoolu taalibe muridu saadix dana ko teg fa mag ña ne xoon.
Ñun mag ñi raw ñu de.
Ñun mag ña rawuñ ñu déedéet.
Ñu njëkk judd rek,
Fan ñu njëkk a juddu,
njëkk judd ak raw bokk.
njëkk a juddu ak raw du benn.
Moo ndaw bokk ci ñu mujj judd ci la bokk.
Sëñ Omar Ndaw ñi mujj dikki ci la bokk, waaye ahlu laqsi 12 la,
Waaye ahlu lax si góor ak ñaar la, waaye moom moo ci mujj.
moom moo ci mujj.
Ñooñu jeex nañ.
Ñooña jeex nañ.
Mu ne nag naqatu salaf
Baqiyatu salaf wa bahjatul xalaf, wa bahjatul xalaf mooy Alaaji Omar Ndaw, moom moo leen jiitu, moo ci mujj.
Alaaji moo leen jiitu. Su ko defee loolu
Su ko defee loolu
moom fi mu toog diggante yonent bi
moom fi mu toog digganteem ak yonent bi kenn jaarut ci,
kenn jaar ndax yonent bi jox na ko ay tariqa.
ndax yonent bi jox na Seydi Hadji Omar Ndaw ay tariqa.
Soo demee ci xutbaam bi
Boo demee ci xutbaam gi
moo salaatu bi mu ci wax mu jawaar jaw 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 jaw
salaatu gom ca wax moo jawharatul kamal ñoo xem képp.
moo sali wa salim ala awli suwari rajaat Rabbaani fay
Allahumma salli wa sallim ala awali suwari mustaxrijatin min xamaarabani awali faydin wa muhidin haydin bam jeex.
ay ba mu jeex moo jawar kamal ñoom
Moo jawharatul kamal ñoo yem.
tariqa bi dañ ci am sañ-sañ.
Tariqa bii waa kër Seydi Hadji Omar Ndaw dañ ci xam sañ-sañ.
Ñun am nañ ci tariqa bi sañ-sañ.
Seydi Hadji Omar Ndaw këram gi xam nañ ci tariqa Tijaan sañ-sañ.
Man dama naan ñu ko tariqa bi rek,
Mu ne moom daf daan wirde tariqa bi moom sëñ Modou, waaye daanoon wasifa.
waaye du ma wasi. Ma gis Cheikh Ahmad Tidiane
Mu gis Seex Ahmed Tijaan mu feeñu ko,
mu daldi ma ñoddi,
mu dal di ko ñoddi.
mu ne yow xanaa xamoo may kan?
Mu ne ko yow xanaa xamoo maay kan?
Ma ne ko xaw ma la.
Ma ne ko xaama la de.
Mu ne man maay Cheikh Ahmad Tidiane.
Mu ne ma maay Seex Ahmed Tijaan,
Yow ci man nga bokk de.
yow ci man nga bokk de.
Dal wasi
Waa ji dal wasifa ci man nga bokk, waa ji dal wasifa.
ci laa bokk de.
Mu ne ci la bokk de. Waaj sëñ Omar Ndaw dem na ci xabru Seex na Tijaan samedi, dimanche, altina ba talaata muy naafila alquran.
Ndaw dem nañ ci xaru Cheikh Tidiane sa bi daan ñëwal ñëwal ko
Sedd bi nga daan ñëwal ñëwal ko
ki nga xam ne moo fa nekk xalifa
ki nga xam ne moo nekk ca rawdu ba di xalifa Seexu Tijaan ba maye lijaasa ak muqaddam.
may li jaasa mu ne ñaanu ko dara.
Seydi Hadji Omar Ndaw ne moom ñaanu ko dara.
Sëñ Abdou Aziz bu Tiwaawan ko daal di ñaanu ko dara.
Sëñ Abdou Aziz bu Tiwaawan muñ ne ndaw ko ndaa bi de moom ñaanu fi dara, ñaanu fi silsilatu suufiya, ñaanul muqaddam.
Si seen suuf muqaddam ñaanu ma dara.
Mu ne ñaanu ma dara, man li ma xamee faa ko xoolu.
Man nga am yéen ci ko
Moom li ma xamee moom Seydi Hadji Omar Ndaw yonent bi ko ko jox, dajee wut ak Seexu Tijaan, Rasulullahi la dajee, moo ko jox lim ko jox.
Cheikh Tidiane Rasulullah la am na muqaddam koo xam ne
Xam na muqaddam boo xam ne
jox na ko bàyyi lay sëriñ
jox na ko balaay sëriñ Seydi Wujoot sëñ Omar Ndaw ala sëriñ Wuli Touré.
si di wujud suñu ma ndaw xam leen li ngeen am lan
Xam leen li ngeen xam lan la waaj, li ngeen xam kenn xamut ko.
li ngeen am kenn ñu buñ bëggoon mbooloo
Nee na ñun buñ bëggoon mbooloo kenn du xam mbooloo, waaye sëñ bi taalibe mi daf leen di tànn.
suñu taalibe yi ñu tànn in takun
Wa in takun mujtanibun muqtaniba tanal Maqaaman saamiyan muntaqaba.
Boo teetee
Boo teetee segg tem danal da nga xam maqaama maqaam moo xam ne saamiyan maqaama yëkkatiku la muntaqaba da la ñu tànn.
saa miyeen nañ teet ñooy tànn fay tànn.
Nañ teet ki ñooy tànn dafa war a tànn.
Yéen maa leen tànn.
Yéen sëriñ bi ne moom moo leen tànn.
Su ngeen yokkoorloo ci man
Su ngeen yopporloo ci moom dana leen defal loo xam ne da ngeen xàgg ci Alaaji Omar Ndaw te kenn du leen mën a baare.
daa leen defar loo xam ne maa ngi ci rajo kenn du leen baax. Man moom laa doon liggéeyal.
Mu ne moom Seydi Hadji Omar Ndaw laay liggéeyal.
Mag ñi xam nañ ma,
Mag ñi xam nañ ko, yabuñ ko déedéet.
mag ñi xam nañ ma.
Mag ñi xam nañ ko te yabuñ ko.
Léegi li xew mooy Daaru Huda laa bëgg bile jël oto, jigéen ñi jël oto
Léegi li xew mooy Daarul Huda la bëgg. Dëkk bii ngeen jël oto, jigéen ñi jël oto, góor ñi jël oto, dem Daarul Huda ngeen sagal ko.
Daaru Huda maa ko moom.
Dëkk ba sëriñ bi ne moo ko moom de.
Fekk naa seen baa ngi toog
Fekk na sëñ baa ngi toog ci ron soto gi,
soxnaam si ñetteelam bi
soxnaam si ñetteelam ba tegal ko maafe yàpp.
maa fi yàpp sol yére bi comme seen
Mu ngi sol yére bu comme ba bële bi baxa,
yore forog yore leefa
yére forog, yére leefa, yoore leefa da xupp maafe mi.
ma fekk ko foofu.
Mu fekk ko foofa ca ron soto ga.
Man làmbatuwuma
Mu ne moom laabat xudde déedéet.
sama baay bu guddoon fan
Ne Seydi Hadji Mansour bu guddoon fan dana samp dëkk.
ma sant ko Modou Moustapha Tawara
Modou Moustapha taw Alaaji Omar Ndaw su guddoon fan dana samp dëkk.
guddoon fan Seydi Alaaji Taa
Seydi Hadji Taa su guddoon fan dana xam dëkk.
su bi visité nag ba xam ne gars yi jeex nañ, xamut xam fit jàmbaar
Bi sëñ bi visité nag ba xam ne gaa yi jeex nañ, xamul ku xam fit ak njàmbaar ak tumaranke ñemee sanc dëkk, mu jox ko ko moom mi le.
sëñ bi dëkk xamut kenn ko Alaaji Omar Ndaw jur leer wax dañ ko arrêté xam ne ba may dégg ko Alaaji Omar Ndaw nga ñemee dem sañ dëkk
Xamul kenn ko Alaaji Omar Ndaw jur mu leer ne li may wax daf koy assuré, xaduna yëpp a koy dégg. Ko Alaaji Omar Ndaw jur nga ñemee dem sanc dëkk, xamul dëkk yi jeex nañ.
jeex na. Ñaar dëkk ñoo ci desoon,
Ñaari dëkk ci desoon Yàlla jox na ko Daarul Huda ak beneen daaru ne moom la ko jox, jeex na.
Daaru Huda beneen daaru jeex na. Foofu ay jinne ñoo fa dëkk, ma dàq jinne yi.
Foofu ay jinne ñoo fa dëkkoon, ne mu dàq jinne yi.
Ay jinne ñoo fa dëkk,
Ay jinne ñoo fa dëkkoon, mu dàq leen.
foofu kenn du ko sañ, leera fa ne.
Foofu como du ko sanc, leera fa ne.
Man nag comme suma cër fa la ne,
Mu ne moom comme cëram fa la ne, dafa bëgg na ngeen buuñaa ko nag.
dama bëgg ngeen bu ñaama waxuma wax ji wëcc ko rek
Waxul wax ko rek dañu wàcce ko.
oto ay otees Daaru Huda
Na ngeen wut oto, sol ay otees, dem Daarul Huda sagal ko.
gis nga ki la ñëwee du la dolli
Ne ki la ñee du la dolli de déedéet.
ki la yéen a mbooy.
Ki la xéene mbooy du la soññi waar ki la.